Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Malick Thiandoum yaak Azoura, xanaa da ngeen a bokk coro. Maa yaakaar ne xanaa yow da nga doon jamaaleeg Azoura, Azoura jama jam la laa yaakaar man. Acharnement gi nga nekkee ak Azoura diggante démb ak tey, waaw, lépp looy def rek xorome ko Azoura, jàpp doomi jaamur ji ŋànk ko rek, lànk ne doo ko ba diggante démb ak tey. Wala yow yoroo yeneen argument? Ban een nga jàppal Azoura ba di ko xas chaque jour ci sa télé bi? Wala ngaa jàpp ne Azoura daa nekk ci kaso bi, mënatut a tontu, nga ne naa profité wax ko li ma koy wax? Je ne passera pas de, ndax ñun ay ambassadeurs yi Azoura lañ. Démb xas nga ko, naan ko ay dof du am oto, dof du am permis. Yéenay dof yi, yéenay dof yi, yéen ñi Azoura di dof loo. Azoura léegi léegi bu romboon fii oto, bu xamee kooku da koy wax alma caabi ji ma vidéo dofloo ñoom Malick Thiandoum. Waaw, ku dawal oto rek moo ko moom. Moo tax diffamation du ngeen ci jóg, diffamation du ngeen ci jóg, ndax seen plateau yi ngeen nekk di diffamation rek, diffamation ngeen dëkk bépp, diffamation du ngeen ci jóg. Waaw, nga naan ay ab dof nan lay amee ay partenaire bitim réew? Bu dee dof yaay dof. Nit koo xam ne xamaloo ko dara, danga koo gis mu nekk ci oto, yow danga koo gis mu dem bitim réew, nga naan dafa am ay partenaire bitim réew, ba yàgg nga naan ab dof dinañ ko yónni université. Kan moo yónni Azoura université? Kan moo yónni Azoura université? Kan moo yónni Azoura université? Bàyyi leen mbañeel gii ngeen bëgg a jàpp di ko bañ nit ñi. Nit booy wax ci moom da ngay wax ci moom te Yàlla tax, te bañ a wax ci moom ngir ak mbañ, bañ a wax ci moom ngir ak eneel. Azoura defu leen dara, waxu leen dara. Sonko ngeen bañ bëgg koo jaare ci Azoura, ngeen tëgg seeni mbir far daanu ci biir plan yi. Mun génneew saaga ne Sonko Azoura ko saaga, ñu convoqué ko mu dem wuy ji, ñu def ko mandat dépôt, war koo àtte suba, ñu porté plainte maître Moussa Diop mu naqari leen. Wax leen ci maître Moussa Diop, lu tax waxu leen ci? Lu tax waxu leen ci maître Moussa Diop mi nga xam ne dañ ko plainte mu toog bitim réew? Débat bi foofu la nekk. Bàyyil Azoura, Azoura defu la dara. Ñu war koo àtte suba, nga ne lu tax ñu koy àtte suba? Malick, yow yaay tribunal wala yaay procureur wala yaay àtte yow? Wala yow dat yi yaa koy joxe ci tribunal bi yow? Bay xam ñin war a àtte suba ak ñin war a àtte ginnaaw suba yow. Yow ab siis nga. Yow ab siis nga yow, yaa mandat dépôt Azoura yow. Ab greffier nga bay jàppe dat yow. Yow da nga xam article bay lijjanti kun war a àtte suba kun warta àtte suba. Bu la neexee ak bu la naqaree, suba la booy di taxaw tribunal inshallah salle E. Mënoo ci fukki dërëm. Li leen naqari wax leen ko mooy Sonko. Sonko yee ji ngay bañ a dégg jooju ñu leen doon wax, par la force da ngeen ko dégg. Azoura Sonko képp ngeen ko bañe, bañewu leen ko leneen, def leen waxu leen. Waaw, nga ne li Azoura wax moo gën a ñaaw li Abdou Nguer wax. Waxoo dëgg, waxoo dëgg laa la wax, wax nga la ca ginnaaw dëgg. Waaw, Abdou Nguer lan la wax? Bëgg a jël Azoura comparé ko ak Abdou Nguer, du nu ko nangu tey te du nu ko nangu suba. Abdou Nguer jàpp ñu ko ngir saaga Sonko. Abdou Nguer jàpp ñu ko ngir saaga Jomaay. Abdou Nguer dañ koo jàpp ngir daa wax ci faatuk juge Badio Camara. Ci loolu lii lañ ko jàpp. Moo tax manipulation yi ngeen di def faw ngeen ba ko. Waxoon naa leen làmmiñ du lekk moroom mi te ñorut, te gënu leen no dëkk ci réew mi, te bu ngeen waxee dees leen di tontu. Waaw, ñun suñu nit dañ koy aar, du dugg kaso rek ñu ba ko. Déedéet. Malick, da nga yàbbi Azoura.
Boo amul argument, dellul ca làmb ja di reporter dimanche, samedi nga jàppoo ji loolu. Xam-xam ak pexe bokkun. Ay pexe rek ngay wër. Bu la joxee kàddu gi, nga xool noo ci waxee 5 minutes, parce que amoo argument. Moo waral nga seex 2 fan. Azura, xanaa yow sa yaram du daw wala doo suur? Koo seex 2 fan nag war koo mën a yàbbi. Bu doon may Azura, ma génnee ñappuuj laa lay def. Bu amee séela da ko war a am, bu amee permis da ko war a am, bu amee ay partenaire bitim réew da ko war a am. Buñ ko waree atte suba dañ koy atte. Ana ñin fi atte woon flagrant délit? Dañoo gën Azura wala dañoo gën Kayre? Yàbbil doomi jàmbur ji. Acharnement baaxul, di wax ngir en nit baaxul. Azura defu leen dara. Li ngeen ko bañe mooy bëgg gi mu bëgg Sénégal, ngeen bañ Sénégal. Gàcce la sax ngeen toog seen plateau yi ŋank Azura, bàyyi ñi sàcc alali réew mi, ñi sàcc milliards réew mi, ngeen toog ci seen plateau yi di leen défendre, naan Azura li mu wax dafa garaaw. Li mu wax fa la garaaw? Saaga Macky Sall daa garaaw, saaga Mame Mbaye Niang daa garaaw. Xanaa ci yéen kuluna yu bon yi la garaaw.